Dikkati na tournée yu xeeñ campagne le président Macky Sall sàlloo ak sénégalais. Tribune yéen kaay nan ko déet, fi mu ne kay daal dina yebal Amadou ne ko laggal ak loo mën a def na la xale yi bëgg. Amadou, xale yi ci boppam laa bëgg nga charmer leen, ñu jox la seen xol yi, jox la seen xel yi, tey di la safoo. Le Soleil yéen kaay naan man moo taxit ña ngay taxawal léegi léegi daar daar ab conseil présidentiel boo xam ne ngir ndaw yi la. Tribune yéen kaay naan kon la ma la wax a ngi de, conseil boobee ma ni la sabab gi du lenn lu dul xale yi ci boppam, ndaw ñi daal di jox dënn jox bopp Amadou Ba. Ndax fi mu ne nag fi réew mi toll, xale yi boo leen nekku ngeen bëgg, tontu li day mën naa doon ñeneen, waaye Amadou moom du ca bokk. Yéene kaay bi mel ni ku naan man num cay bokke, ndaw yoo xam ne ñi ngi tumranke seenum réew, te xam nga ni ndaw ñii seen ñàkkub xëy ci réew mi daanaka moo raw pataas bu tàng ci loxol autorité yi Sénégal yi, mënuñ ca lenn. Xale yaa ngi jànkonteel ay jafe-jafe yoo xam ne metti na ba jéggi dayoo, jaaxle ci boppam akum njàqare. Daanaka loolee la ndaw Sénégal nekkee fi mu ne. Moo tax Sall naan kon Amadou, Amadou dawal dawal charmel ma ndaw yi, fexe ba yow Amadou Ba mii ñu taf la ci seeni xol. Yéeni kaayub dee média bi naan kon Amadou booy dem, fexeel ba bul fàtte jaar Doddel, département bu Podor la daal di nekk. Ba coru wadd ma nga xam ne dañ ko dippe woon akub final, ma ngay xam le ni am na dëkk dëkkaat boo xam ne Jomandu lañ koy woowee ca commune bu Doddel boobee ci département bu Podor. Dara ma ne la dara moo amul ca Jomandu googee. Suuf am na fa, terewul baykat yaa nga jaaxle ba mar day taali. Fu ñu fajoo moom daanaka amuñu ko. Jigéen ñi am jafe-jafe muccukaay. Moom ba cooru wadd di xamal ministre yii di Abdoulaye Daouda Diallo ak Cheikh Omar Anne, Podor ci boppam daanaka dafa daal di xar-xareet ak li des ci Sénégal, daal di jël yoonu boppam, te loolee autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement bi waruñu ko seetaan. Le Soleil yéen kaay naan maan moonte président Macky Sall day ma nga naan jafe-jafe yi waa Kédougou, waa Kaolack, Kaffrine ak Fatick, njàmbat la ñu amaloon ca conseil bu mujj bi nañ ko daal di matale. Sall naan maa ngi solati samay dàll de, fas yéene jëm Diourbel, Saint-Louis, Matam, Louga, Kolda, Ziguinchor. Réew mi Quotidien naan kon Sall lu mu tourné tourné terewul nag ma nga jéppi boole koog mere ña nga xam ne daal dinañuy gedd ab coalition Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao day waajal leen seen bopp. Moom président Macky Sall nag ma ngay jéemati ngir jege leen ak Amadou Ba, te fii ak njeextalu parrainage yi day njortu nan ne moom Sall dina dajalewaat ak njabootam. L'Observateur mel ni ku naan man loo ci mën, président Macky Sall activé tina off nag mbaa ku delsuwul ci rang yi nag di nga am jàmm ci réew mi. En tout cas Tribune ma ngi may xamal ne Ibra Seck suqali Grand Yoff, 8550 ci parrain jébbal na ko ngir Amadou Ba, jébbal ko nag délégué régional bu parrainage bu Ndakaaru Abdoulaye Diouf Sarr. Lépp nag ngir waajal élection présidentielle yi. 24 heures yéen kaay naan man présidentielle yoo xam ne yenn ci candidat moom dañoo tayle seenu candidature jébbal ko ñeneen. Diggante Pastef ak Benno Bokk Yaakaar, Pastef bu dee ab projet la boo xam ne Ousmane Sonko ko rangu, léegi ma nga wékku ci mbaggu Bassirou Diomaye Faye. Bu Benno Bokk Yaakaar moom xam ngeen ne Amadou ko yor di roñ-roñeeg moom. Tribune naan kon Sall naan kon ndaw yi nan la jox bopp Amadou Ba. Vox Populi naan man en tout cas moom Bassirou Diomaye Faye moomee yaakaaru Pastef nag ma nga wékku ci moom, te yaakaar gi nag mënees naa wékku ci Bassirou, ndax amut lenn loo xam ne mën naa tere Bassirou Diomaye Faye mii doonub candidat ci réew mi. Te bu ngeen fàttalikoo président da Silva mani la ci kaso lañ ko fale. Yor yor naan man wutu parrainage bi ci Pastef day mi ngi mel ni mbàccub gerte. Vox Populi naan kon te Ousmane Sonko daal dinay tane, ña ko seeti woon ca kaso ba xamle na ni Sonko mi ngi ci jàmm, fas yéene nag teg ay pexe ngir lu président Macky Sall lal mu daal di lalli. Le témoin yéene kaay naan man Karim Meïssa Wade fas yéene jàmmaarloog Sall ngaari te dowaaga mu ne Karim a ngi waajalate ab ñibbiseem. Yéene kaay bi naan man bayub sarax bi ci coowal politicien yii moom mooy Bibo Bourgi, Pape Pouye, Alioune Diassé, Vieux Aïdara ak Mballo Thiam. Daanaka saraxal nañ leen fa yàllaaxu, terewul Karim mi ngi soobu waat ci langu politique gi. Politico politique Libération yéene kaay naan man waa Pastef day seen nekki nag président Macky Sall neexul. Nit dof moom doyen des juges ma ngay sàkku ñu yóbbooti ko kaso. Diop Taïf manu jàpp décembre 2022 ak tey xëy ne ko defoo dara, bàyyi ko mu ñibbi. Oustaz Assane Seck yéene kaay bi naan maan tey jii des na ko dégluwaat ci xóotal. Tey it ay avocat ña ngay sàkku ab bàyyib nëgandiku ngir Oustaz Assane Seck ngir mu fekki ay mbokkam. Dakar Times naan maan activiste ci boppam lañ bëggatul gis ci àddina. Daanaka ca France moom 46 ay association seyal nañ leen, ñuy wër activiste yi ci anam woo xam ne daal dinay doy waar lool. Libération naan maan en tout cas nit dof, Colline Faye, Sat Sadia ak El Hadji Baro daal xam nañ ci dara, ndax fi mu ne ñu ngi ci loxol yoon. Booba jàmbat yaa ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi. Tribune yéene kaay naan maan natal nan gafaniki démb Cheikh Omar Anne. Le Témoin yéene kaay naan maan lu toll ci 8000 ci jàngalekat moo manqué ci réew mi. Cheikh Omar Anne mel ni kuy tuutal loolee jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ca CUSEMS, daal di dal ci kawam ba maar day taali naan kon fi mu toll nii de sunu ëllëgug doomu Réew mi ngi ci say loxo, te bu jàngalekat yi manqué ci réew mi, yow Cheikh Omar nga koy tuutal ci réew mi, jafe-jafe mën naa am. Walf Quotidien naan Habib Sy candidat la, te ma ngay xamle ni bu nekkee président de la République ci réew mi, ay coppite it mën naa am ci réew mi. L'As Quotidien naan man boobu Sall ngaari lam tooro ma ngay xool ña nga xam ne nag ñooy yokku njëkk yi. Lu toll ci 100 ci ay pick-up moom la président Macky Sall teg ci loxol Abdou Karim Fofana ngir mu dugg ak moom ci biir réew mi, daal di saytu ña yokku njëkk yi te jaarale wuñ ko ci yoon. Yéene kaay bi naan man ña jàppoon ni diggante Abdou Karim Fofana ak président Macky Sall neexatul day mën nañ dox fo wi, ndax Sall nag ma ngay wane yeneen tànk ak i cër. Waaye tam confiance porte parole bu gouvernement bi. Tribune yéene kaay naan man coow li coow li ñu war a laaj dëgg-dëgg moom mooy kan moo ragal alternance ak coppite ci réew mi, ndax nag diggante Abdoulaye Wade ak président Macky Sall fii la fekk ñëpp. Lu campagne ba metti metti woon, Wade nangu na ak defetam, bàyyi Sall mu daal di jàll ci palais bi, bal tàkkul sagar xeeñul. El Assane Sall ci Tribune yéene kaay naan man tey jii ndax mënees naa wax lu ni mel ci président Macky Sall akub ayam, ñi ni caxat-caxatee di leen tàbbal kaso bari. Tey jii ndax askan wi ci boppam mën nañ jàngat alternance boobee, ndax lu réew mi yëngu-yëngu, sénégalais yi xool nañ kanu bëgg daal di koy fal. Tey jii sénégalais yi ndax lu ni mel mënees na koo jëfeek président Macky Sall, lu mu tàng-tàng, lu fitna gi bari bari, sénégalais yi xool ka leen gënal ak ka leen doy daal di tàbbal ci boppuk réew mi. Te it laaj bi mooy ndax sénégalais yi daañu xool dëgg-dëgg ña nga xam ne ñoo ragal coppite, te ña ragal coppite nag am na lu ñuy nëbb, ñu fuqartee ci ñooñu nguur gi ngir Sénégal gu jëm kanam. Yéen kaay bi des média bi naan man Sénégal mooy yéex a jëm kanam kay, ndekete nag ak réseau goo xam ne day yóbbuwaate barzak ñoo nekk nag di recruter ay xale, daaneel nañ leen ci ñoom ñeenti gaal ak ñeenti moteur. Yéen kaay bi naan man Kabisa FM, rajo communautaire bu usu yi tàkkaat na, Abdoulaye Sylla moo fa jaar. Gannaaw njàmbatuk askan wi ak seen njàqare ak seenug dung, daal dinañ koy taalaat ngir askan wi ci boppam mën a xam li xew ci réew mi. L'Observateur naan man boo bëggee xam li xew ci réew mi, déglu ma. Kii nag ab faux policier la, juróomi soxna la xamanteel, ku ci nekk mu dig la takk sëy ak yow ba nuppi, jël la nga am daal di daw fàq. Yéen kaay bi naan man ñi génn kaso daal dinay xam ne ku ci nekk boo génnee la ngay njëkk def ak la nga xam ni moo la manqué woon. Ñii naan su ma génnee sama yére laay njëkk taal, ñii naan su ma génnee xale yu jigéen laay seeti fay leen séq ak ñoom, ñee naan sàngara laay njëkk jënd naan ko, ña ca des naan su ma génnee moom géej rek laa gis soobu ca tàqalikoog lépp lu
Ration. Ayca, beneen actualité tey, journaux yi reprendre ko, xëyee ko, site yi daal di koy ñëw itam reprendre ko, muy Serigne Maodo Dabakh mi nga xamante ne dañu ko càcc ci biir këram, te itam yóbbu lu toll ci 30 millions ci sunu ay koppar, naka noonu itam ay bijoux. Te nag enquête bi dikk ba mu ñu ko approfondir, nañu jàppagum ci wàllu woowu, bokk na ci coursier bi, mais également ñaar ci vigile, ñoom la ñu ñoxtu ne ñoom ñoo def lu nu mel. Donc loolu itam def na touru toile bi yëpp, ñu daal di koy gis ci ni ki tey jii. Mais également leneen loo xamante ne aussi soxal na nit yi, te itam am na ñu mu daal di rek nekk tiis ci ñoom, muy ñaari tout tànk yi nga xamante ne dañoo gis seen néew. Fañ ko gisee moo di ca forêt bu Tengori, nekk ca Bignona, Ziguinchor. Mu mel ni nag ni ki démb lañ ko gis. Ñoom ñaar ñooñee nag nekk ay xale yoo xamante ne kenn ki 4 ans la am, kenn ki daal di am 5 ans. Mu mel ni itam askan wa yeewoo foofu daal di xëyee woon démb ci jaaxle ci wàllu woowu, waaye nag ubbi nañ ab l'enquête jëmale ko ci lu nu mel. Leneen loo xamante ne aussi itam on l'a vu depuis semaine bi, depuis dorteelu semaine bi, ñu gis ne def na tuuru toile bi yëpp, muy communiqué bi jukkee ci SAES. SAES nag dafa mer, di leen merloo, nee nañ moom moo di rek la ñu nemmeeku jëmale ko ci wàllu wi. Bokk na ci nag défilé de mode bi amoon foofee ca FASEG, te nee nañ défilé la boo xamante ne doyen bu faculté bi moo ko autorisé. Loolu nag ñoom dañoo jàpp ne c'est inadmissible, lu nu mel warul am ci temple du savoir. Moo tax ñu daal di génne ab communiqué def ko ci wàllu woowu, ñëpp di ko gis, mu nekk loo xamante ne itam lu doy waar la. Leneen lu doy waar bokk na ci itam xuloo wala sax maanaam clash bi dox ci diggante Thierno Bocoum ak kenn ci ñi nga xamante ne ñooy farandoowu Ousmane Sonko. Ci page Facebook am la ñu ko gisee, ndax kooku itam mu ngi nekk naan kan yow li la metti moom mooy Sonko yee bi ngay bañ a dégg di nga ko dégg saa su ne. Kële nag daal di koy tontu ne ko yow Alioune Badara, yow itam man dépassé naa fu may nekkee.